ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 6 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru ut ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu taaral ci taarum ngëm, Yàlla na nga ñu def ñu jub te jubale. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudaatan muhtadin. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi dañuy julli ci kenn ci yéen li fi ak mi ngi ci jullikaay bi mu doon jullee, li fi ak waxut ak kenn. Malaaka yi dañu koy ñaanal di wax naan: yow Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal, Yàlla na nga ko yërëm. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almalaaikatu tusalli ala ahadikum maa daama fi musallaahu alladi salla fii maa lam yuxaddis fii, taqul: allahuma axfir lahu, allahuma arhamu. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما.